على من علي ولا سسدي
له كل حال من هدايا مدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu sell, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di sof sunuy kaddu ci kaddu Cheikh Mouhamadul Mourtada, ci soññe yi nga xamee ni ak sant yi nga xam ne doon na ko doon def. Ma jàllale ko tuuti rek ci jëmm yi nga xamee ni ñoo fi teew. Ma tudd ca waa kër Cheikh Mouhamadul Fadil, waa kër Serigne Yeddaali moom Cheikh Mouhamadul Fadil, Serigne Modou Mbacké, Serigne Habibou ànd ak seen wayjur, ñu def ay teraanga yu rëy ba noppi ñëw ànd ak ñun bis bi lépp. Ñoo ngi feeñal sunu mbégte, di leen sant bu baax a baax, di yónnee ay cant. Di sant itam Serigne Hassan Seck, yàgg na teewe ci jotaay bii, ay taxawaay ak ay jëfam. Ba fi mu bëgg a yegg mu yegg fa ak jàmm ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké min sañ a ñaane. Di sant itam mbooleem waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Am bu leen dee sant sax day mel ni ñu taxawaay be ci ñu féete beneen côté la, te ñoom ñooy biir, ñooy bitiga, ñoom ñooy lépp. Ndax Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma ñëw na fi biig. Su ma ko waxee baat dani ma fii sama kër la, sama kër la rek la may wax. Baat ba mu doon wax nag moom moo dal itam waa kër Cheikh Mouhamadou Mbacké gii nii. Kër gii nii, kër Serigne Cheikh Thioro, ab buntu la ci wala ab néeg la ci biir kër Cheikh Mouhamadou Mbacké. Ki nga xamee ni moo yilif kër gi rek, moo yilifaale lépp, mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak yeggale ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Mouhamadou Mbacké maamam, di ko jaaree ci Serigne Cheikh Bara Abdoul Karim, ci Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad mi nga xam itam ku ñàkk ki ñaan la, wax na dëgg. Jataay bii nii miinees na ko fi lool ay jamono, ay at, saa su nekk fii tawte na sax mbaa boog tawte nekk na ci bitti, mu xuus daal di ñëw ngir jataay bii. Xam na ni maanaam wuutalewu ko ak jataayu Serigne Cheikh Abdoul Ahad Bara. Kon ku ñàkk ki ñaan, ku baax, ku yàgg seede ci lim mu bëggal boppam la bëggal ñëpp. Man de loolu laay gis mu koy wax, moom laa gis mu di ko jëf, loolu itam li sëq ak man. Te nit ki mënta seede lu dul la mu gis mbaa la mu xam. Serigne Cheikh Bara Abdoul Ahad, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax ci barkeb sa maam, nga yegg ak jàmm. Li nga bëgg yaa ko xam. Fan wi na gudd, na nga wér, am kàttan lool, fi nga bëgg a yegg nga yegg fa sa barkeb maam. Lii maa ngi la koy ñaanal. Ci ñaan gi nag gàtt na, waaye am na lu bare bari Mbàkke. Di sant ci noonu itam ci lay sant Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke mii. Sëriñ Amar junj na ko, du benn jataay boo xam ne wuute na ko ci jataay Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke. Ba ñu tàmbalee ba léegi di waxtaane Serigne Cheikh Thioro ay ati at yàgg na. Saa su nekk mu dagg yitteem, dagg léppam, di ko baax moom, di ko woyof, di ko modeste, koo xamee ni amul problème.
Ñu baree bari mën nañoo xam ci moom Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké, di ko baax, di ko lewet, di am xam-xam ba noppi itam di gëstu itam di ci teg. Kaddu gii ci chaque jour moom moo yore kaddu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ci sët yi, ci doxinam ngir taxawaayam ngir jubóog ñëppam ak man ak ñëpp. Moom sëñ Abdoul Aziz, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la ñaanal, di la kalaameeg mbokk yëpp ngir bëgguñu ñaanal la nga yegg ak jàmm yow it, incha Allah, barke Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Loolu may wax ci yow, moom laay wax ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye wax ja moom du gudd ndax nit mënut a seede boppam. Te Cheikh Mouhamadul Mourtada, sëñ Abdou Khadim moo ñu boole, sëñ Cheikh Thioro moo ñu boole, sëñ Baara moo ñu boole, jikko yi itam moo ñu boole, waaye xam-xam moo ñu boole. Kooku mënuma wax ci moom. Nit ku set, nit ku sell, nit ku baax, foo ko fekk sëñ Tuubaa rek, Cheikh Mouhamadou Mbacké rek, ci xam-xam rek, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xarit sëñ Mourtada lañ. Moom ko am kóllëre dooni kii sama nit démb la woon, amul ak fantachiro. Moom nitu démbam ba tey jii nii kenn feeñ Ahmadou Lo mii ki Jeng mii ba moom ci dañoo gën ci ay façon yu baree bari bari bari. Moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñoo ngi koy ñaanal daal suñ borom yàggal ko fi mu bëgg a yegg fépp, incha Allah mu yegg fa. Noonu itam moom lay sante mboolem njaboot gi fi teew di njaboot sëriñ Baara, moo xam kër sëriñ Amar la, kër sëriñ Abdoul Aziz, kër sëriñ Xaari Xawa Ba ak mboolem kër yëpp. Su ma limee damay juum, ndax kër sëriñ Baara benn kër la. Ñun de ñun laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, ñëpp benn lañ, ñëpp taxawaay bi la. Ba ma tuddee sëñ Cheikh Baara Laat mbaa ba mu tuddee sëñ Moustapha rek doyoon na sëkk, ndax ñëpp benn lañ, benn buum lañ. Tey ji li fi ñëw ci njaboot tey wane nañ ni seen bisu bopp lañ ñëw taxawu ko seen bopp, léppal seen bopp. Kon doy na sëkk. Kon daal di sant itam mboolee mbokki taalibe yëpp ak mbokki julli yëpp, kenn ku ne fu mu jógee. Guddi na lool te ñëpp ngi toog ngir kóllëre, ñëpp ngi toog ngir sëñ Tuubaa rek. Ci kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Xaj na guddi waay bee tax ba mun ñoo tudd kenn ku nekk jaar ci turam sant ko, waaye kenn ku ne gis nañ jëfam, gis nañ yéeneem, waaye gis nañ itam léppam. Di sant bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke sëñ Baara. Di sant itam daayira Sëriñ Cheikh Thioro, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ma leen di yëgal ni màggal gi xawma tuuti na, xawma nu mu toll, waaye lu mën a toll sama dërëm demu ci. Te itam duñ yem ni sama dërëm dem ci rek, waaye dañuy dajale la ñuy dajale, moo xam fii la wala Europe la, jox ma ne ma lii sab xaalis la, téye ko, yaa xam loo cay def, ma argent de poche. Ñooñu ma leen di sant bu baax a baax. Du ren du daaw, bañ ko tàmbalee ba léegi doxin woowu la ñuy doxe, te ñoom ñooy dajale seenub xaalis, seeni ñaar dërëm, seeni juróom, ba lépp mat. Amul kenn ku leen dimbali fenn, lépp day mat, lépp day mat. Yelwaani wun waa sonulun kenn, lépp day daal di mat. Kon ñooñu faw ñu sant leen. Kon maa ngi sant ñooñu baax a baax, jaarale ko sëñ Cheikh Bara Tall, mu yóbbu ko ci ki nga xamee ni moom moo jiite njaboot gi di sëriñ Cheikh Diagne ak mboolem taalibe yëpp. Kon nag ñoo ngi leen di sant. Li fi nekk ñooma ñoo ko fi def. Fii laay toog ci lu ma bëgg rek, daanaka damay wax rek ne leen def leen, ñu def. Bërki dem ba léegi, boobaak léegi ba ci jotaay murit bi, kii day ñëw ma ne ko ndax am na lii, day daaw daw jëndi ko, ab jàll ci jëndi nag daal di ñëw teg. Kon ñooñu kun amul seen fay, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal li tàmbalee fii ci biir réew mii ak mboolem dawaayir yi ci nekk ak ci bitim réew ak mboolem dawaayir yëpp. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Màggal gi ñaata fan mbaa ñaata ay yoon lañ ko def, suñu neexoon fi ne suba waat ñu màggalaat, ndax taalibe yii nii tayiwun, duñ yokkat, duñ def dara. Wax nañ dëgg seenu jaayante diggante Cheikh Lamine Mbacké, diggante Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Wax nañ dëgg, man mi xam naa ci dara. Man maa dul laaj, su ma doon laaj àdduna li ci biir dinaa ko am, waaye damaa laajul kenn. Man li may dunde mooy sëñ Bara lay dunde, dunduma kenn. Daayira bi lu ngeen am def leen ko fii ci biir màggal gi, defal leen sëñ Cheikh Thioro Mbacké, defal leen këru sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Man li may am sama diggante ak sëñ Bara ci dinaa ko mën a lijjanti sama bopp, ba tax na maa ngi koy lijjanti.
Waaw, di sant daal bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke Sëñ Baara, suñu borom gën leen a taxawu, dimbale leen, jàppale leen bu baax a baax biir réew ak bitim réew. Bu fekkee doyut, bu subaa dinaa gën a feram fàcce loolu. Am na ñoo xamee ni nag faaw ma berale ak cant ci daayira bi, cant gu wér, ñoo xamee ni tey su ma leen tudd itam, suba dinaa leen tudd ci biir média bi, ci biir mbooloo bi, ba ñëpp xam ni ndax ñooñu kat dañoo taxaw taxawaay yu rëy yoo xamee ni faaw ma sant leen, faaw ma gërëm leen. Man nag du ma sant, du ma gërëm koo xamee ni defalul Serigne Bara dara, ba defalul Serigne Cheikh Thioro dara, wala boog mu defaat effort yu gën a rëy ci daayira bi mbaa ci njaboot gi. Doxin woowu laay doxee man. Xam nga sama diggante ak yéen. Man ab taalibe la ma séq ak moom, tegu ci yoon rek, jaar ci yoon rek, li Sëñ Bamba digle nañ ci jaar. Loolu dong laa séq ak ñoom. Addiya nañ ko téye, laajuma kenn addiya, laajuma kenn soxla, laajuma kenn lenn. La may laaj mooy la ñu bokk te mun ñu ko séddoo, ñu war koo rafetal, mooy jëmmi sëriñ bi. Am naa sama jëmmi bopp ak sama mbirum bopp moom, kenn laa ca xaarut. Maag Sëñ Baara ñoo koy lijjanti, te xam naa sama diggante ak moom, am ma benn problème ci wagug fànn. Ba kon nag la may wax ci taalibe yi, jub rek, tegu ci yoon rek, nekk ci li nga war a nekk. Soo ko defee ñu ànd, boo ko deful na ko ñëpp ñàkk a def, ma éliminer ñëpp laa wax, ànd ak Sëñ Cheikh Thioro kees mu dem. Ay yambar wala ay ñuy jàdd, man duñ ma jàddloo. Mukallaf bala moo jóg di wax ak a def, war naa xam li muy wax mooy def ak ñi muy àndal. Kon man ci dëgg googu yi moom lay ànd ak taalibe yëpp. Ànduma ak taalibe ci ay caaxaan wala ay fooki folklore. Sëñ Bamba keese, Sëñ Tuubaa rek, Cheikh Mouhamadou Mbacké rek. Kon na leer. Mbokk ak ku ne demal sa mbokk, man soxla ma mbokk. Mbokk mooy kan ci man? Kii mbokkul Sëñ Bamba, kii bokkul pas-pas, kii bokkul ngëm-ngëm. Mbokk kii, mbokk kee, par par rek, kenn ku nekk na dem. Waaye ëllëg yëf yaa ngi fi. Yëf yi du ay caaxaan, du ay mbokk, du ay tappale. Liggéey bu mat sëkk fi nekk. Sëñ Bamba daana wax ni na ngeen moytoo gis seen bopp. Bu ngeen moytoo gis seen bopp, suñ borom réer la. Te Yàlla bu la réeree, seytaane wommat la. Bu la seytaane wommatee, jëmale ci sa safaan. Waaw. Seytaan da lay jàpp, rafetalal la, tegal la ba nga jàpp yaa nekk ci dëgg, fekk ci fen wu leer naññ ci nga nekk. Kon nañ taxawaat loolu bu baax a baax, ci càmbaraat loolu bu baax, ndax ñun nii la ñuy ànd ak ay nit. Ñun, Serigne Cheikh Bara mii wax na ay wax yu neex, wax na ay wax yu rafet, wax na ay wax yu dëggu ci moom, yoo xam moom la gis. Waaye man damay koo xamee ni saa boo waxee mbir, damay seetal sama bopp, damay peese sama bopp. Bu fekkee xool naa ko, am dara lu nekk ci moom, damay sant Yàlla, ndax sant Yàlla rek moo war. Dama koy sant, jiima loolu nag mu wax ci moom, ma dëggal ko nag, fa séene cee nekk ba saa bu ñuy fekk ma ci. Bu nekkul ci man nag, mu wuti ko, fexe ba du ñëw mukk ci man moom te fekkoo ci. Waaw. Kon li ñu wax ab soññee la ci man, soññee bu wér a wér. Waaye ñoom ñoo baax rek, nekk ci li ñu war a nekk. Lu baax nag fa mu jógee fa la dëkk. Ñoom nag dañoo am yéene rek, ak ba bëgg ñoo soññee rek, ak bëgg itam ñu teg ci aw yoon rek dong nga tax ñuy wax. Waaw. Kon Mbàkke, sant nañ bu baax a baax. Jëmmi cant yi itam du ma fàtte kii nga xamee ne mooy El Hadji Ngana Messere, du ma ko fàtte mukk. Te moom it la ma dal ci Sëñ Murtada, moom it bëgg dal ci moom. Moom it daanaka mëtatuma seede ci moom. Sama taxawaay, taalibe yi, wax naa leen, saa bu ngeen gisee Alaaji Ngana mii, na ngeen xam ne man mi ngeen gis. Bis bii nii, xoola taxawaay bi Ngana kan lay nekkal, ñaata fan, dagg ay programme am, dagg ay léppam ngir kan? Kon nag lii mu ci li mu def nii, moom dong moo koy def fii ci fii ci ko toll ni moom. Amaatul beneen, du màggalu sëriñam, du màggalu keneen, du màggalu feneen, fii dong la koy defee. Kon nag bu fekkee ni moom am na num xaw a toll ngir Sëñ Tuubaa ñëw di ñu jàppale, kon taalibe yi war nañoo xam ne kenn ku nekk amul lu sa bis, amul lu sa sëriñ, ku ñëw di la ko jàppale ak di la ko fonkle. Waaye boo defut war ngaa fonk kooku te jàpp kooku. Alaaji Ngana ngoog, delluwaat naa di ko dénk mbooleem taalibe yi, mbooleem wëllëre yi ak ku may dégg, foo ko gisee gis nga ma, looy wax ak moom mbaa loo doon wax ak man wax ko ko, mbaa loo doon jëf ak man jëf ko ko, ndax moom mii xam naa ko bu baax a baax, xam na bu baax Sëñ Tuubaa rek lay dox. Ku gëm Sëñ Tuubaa la, taalibe Sëñ Tuubaa bu wér a wér la, te itam ku jub la, mooy Yàlla mosu ko def. Ku jub la, ku set la, ku sell la. Waaw, maam, continuer la nga xool ba xam doo gis ci ma benn tâche. Ku Am fulla la, ku am fayda la, waaye itam ku mën a berne nit la, ku mën a sagal nit la, sagal Sëñ Tuubaa bu wér wér. Kon maa ngi koy seedeel ñëpp, kon maa ngi koy sant bu baax a baax moom it. Waaw, di gërëm di ko seet ay mbokkam ñëpp. Di santaat itam ñi nga xamee ne ñooy famille Cheikh Madiaw Waalo. Cheikh Madiaw Waalo, maanaam man, maanaam tiituma, am ma benn problème. Wax naa leen ko léegi sama màggal, wala maa ngi sëñ Cheikh Thioro gii nii, laajal ku ci def dara, du Amar, du Assis, du Abo, du Modou Bara, du kenn ku ci def dërëm. Ñoom ñëpp dañoo toog croiser les bras. Ah, daayira bee yore lépp, lépp ñoo koy def. Kon ñun amuñu dara lu ñuy jéggaane, amuñu dara lu ñuy jéggaane. Dañoo wut ñoo xam ne ñu am kóllëre la, ñoo xamee ne bu fi sëñ Cheikh Thioro bàyyiwul ab bant sax, dana dem ci bant ba wër ko, waaw, sagal ko. Ah, du man, du Amar, du kenn moo tax ñuy jëf, jëmi sëñ bi rek a tax ñuy jëf. Buñ ñu gisee danañ jëf, buñ gisee keneen itam jëf, jëmi sëñ Cheikh Thioro rek lañ ñor. Waaw, kon ñun tiituñu bay wuti lii, bay wuti lee. Waaw, ñu soxlawuñ dërëm, namuñu dara. Sëñ Bara ñu defal lépp. Foo ñu gis tey, boo léegee ñu gàcceel démb. Noonu lañ mel. Waaw, kon soxlawuñ dara. Cheikh moom ne jëmi sëñ Bara nag moo ñu ñor ñor goo xamee ni képp koo xamee ni laal na ca, taq na ca rek, danaa feeñal sama sëñ Bara ci loolu. Waxoon naa sama dund sëñ Bara lay doon, bu dutoon moom dara duma leen, sëñ Bara kese lay doon. Jëmi sëñ Tuubaa moom mooy dàtt ba, jëmi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa la. Waaye kenn ku nekk am na fu mu la féetale. Ah, fa ma féetale nag mooy sëñ Bara. Ma xool ko, gam-gam le ko, mu wan ma yu bari, ma nekk ak moom yu baree bari comme ni ko ñëpp nekkee ak moom. Ba tax itam ma doxe nii ma doxe nii, tooge itam nii ma tooge di Cheikh Lamine Mbacké. Xayartu jàmbaar ju mag ju sell koo xamee ni jëmi sëñ Tuubaa ak a bari le, waaye ndax ku mel sëñ Bara am naa amaat na ca Cheikh Lamine Mbacké. Waaw, kon mbokk yi, loolu moo tax Cheikh Madiaw Waalo mii di cërub sëñ Bara, léppam sëñ Bara la, daa jël léppam jox Cheikh Lamine Mbacké. Looloo tax ñoom ñuy ay garmi, di ñu set, di ñu sell, ñoo xamee ni ñu mat a teg ci terrain bi lañ, ndax ñu ëmb ay njariñ lañ yoo xamee ni jullit yi buñ ko xamee manees naa jariñoo ca moom. Loolu moo tax ñu ni Cheikh Madiaw Waalo mii nañ ko génne, boo ko génnee itam Sëriñ Bara nga génne, ndax sampub Sëriñ Bara la. Sampub sëñ Bara nag man du ma ca def lenn lu suuxataat, jëmbataat, gën a dëgëraat. Lii moo tax ma def leen ko. Du alal, du ñàkk ay nit ci baas, du ñàkk dara. Tudde leen ko rek, cërale leen ko rek ngir Cheikh Lamine Bara Mbacké. Kon maa ngi leen di ziyaare. Sëriñ Xaadim, yow mi nga xamee ne yaay caatum Cheikh Madiaw Waalo, maa ngi lay ziyaare bu baax, ma nga jiite délégation bii nii. Di nuyu Sëriñ Abo Khalifa ba, waaye jëwriñ ji Cheikh Mouhamadul Moustapha. Doxin wi, toogin wi ak teewaay bi am na solo lool, waaye ci li ma ci gën a empêché mooy xoole guddi gi nii, lu mu guddi guddi sàng nee na Waalo lañ jëm, waaye nga xamee ni ci sama xel bu demoon ca loola, tàkkusaan lañ ko doon def, timis ngeen daal di delluwaat. Waaye boobaag la yéen a ngi toog na cell ngir Yàlla ak jëmi Cheikh Lamine Mbacké. Kon kenn amul seen fay. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, njaboot gi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal bu wér a wér ci barkeb Cheikh Lamine Mbacké. Kon kenn amul seen fay. Di yóbbante ci xalifa ba sëñ Xaadim ay ñaan ak ay cant njabootu sëriñ Cheikh Thioro, waaye njabootu sëriñ Bara Mbacké. Kon nag Cheikh Madiaw Waalo, na ma ko daan wax, Cheikh Madiaw Waalo ku toll ni sëñ Bara nam defaloon soxna Fat Ja, nga xam ne at mu jot ab calendrier la ko tegaloon, ne ko nanga may xew, nanga may xew, loolu la defaloon Cheikh Madiaw Waalo. Kon kooku jàmbaar la, samp ko. Kon nag nit ki mooy feeñal boppam, nit ki mooy jiima góorgóorlul boppam. Ndax ñun wax naa ko, Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké, xool ko fépp la, foo tudde sëñ Fallou rek xayartu ngay dégg, liggéey ba, taxawaay ba, jom ja, fulle ja ak wilaaye ba, bëgg sëñ Tuubaa, bëgg gi murit gi, lépp da koy dégg. Kan moo feeñal jëfam jooju? Mais du moom, ay njabootam ñoo ko feeñal ak njabootam ñoo ko leeral ba wane ni kii mooy Cheikh Mahamadul Fadil Mbacké. Waaw, kon nag sëñ Baara itam ñun tim nii lañ ci nekkee di sëñ Baara rek, guddeeg bëccëg ñuy wax kan mooy Cheikh Mahamadul Mbacké ba nit ñi xam kan mooy sëñ Baara. Kilifa gu toll ni googu nga xamee ni léppam Cheikh Mahamadul Mbacké la, moo ko léppal ci ndigalul Cheikh Ahmad Bamba Khadimul Moustapha. Kon ko am kilifa gu mel noonu, gu toll noonu, Ak jamono ju rëb ji ñu nekk nii, war ngaa mën a teg kooku ci terrain bi, ñu jàngat ko, nit ñi mën caa xool, mën caa jariñu seen àdduna, waaye mën caa jariñu seen àllaaxira. Waaye nag buñ ko lëlee foofu noonu rek, mbirum Sëñ Tuubaa yaatal la aaje, dafa woote ak yaatal. Kon nag nañu yaatal mbirum Cheikh Ahmadou Diaw Waalo. Lii rek a tax ñu jël bis bi, daan ni nañ leen woo, ànd ak ñoom màggalandoo bis bi, waaye leeralal Cheikh Ahmadou Diaw Waalo ci Cheikh Ahmadou Mbacké. Ci gàttal daal, lépp loo xamee ni Serigne Bara daana ko taxawe ci Njàmbur, loolu da koo jagle Cheikh Ahmadou Diaw Waalo mii. Ndax xoolal ngumba la nekk de, ay sharif nekk fa, ay tijaan nekk fa. Même nettali nañ ma sax sëñ Aboubacar Sy Mbay si su ma saan ñëw foofu, bu seetee ñëw seet ba noppi, dana dem Cheikh Ahmadou Diaw Waalo tëjoog moom lu mat 3 heures de temps. Mais kooku sëñ bi benn affaire, 3 heures de temps tëju ga mbir la. 3 heures de temps du ay caaxaan, waxuma 2 minutes de, 3 heures de temps ah defaru Cheikh Ahmadou Mbacké. Kon kooku ku mel noonu nañ ko génne, ku mel noonu nañ ko waxtaane, ndax njabootu sëñ Baara gi noonu lañ mel, nañ génne lépp ñu leeral leen. Kon maa ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Jëmmi sant yi itam, may sant waa kër Sëriñ Cheikh Thioro, tàmbale ko Soxna Fall Mbacké. Soxna Fall, lépp loo xam war na ko ci màggal gi, ñaata at bañ tàmbalee ba léegi, alalam, tooleem, xalaatam, mbooloom, léppam lay indi. Ah, même dañ koy toggal sax, danaan togg yii dem leen nga yóbbu ko ci Basiiru Mbacké. Kon ñoo ngi koy sant ak di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal itam njabootu sëñ Cheikh Thioro gii nii, tàmbale ko sëñ Amar, gis ngeen ko, sa sëñ Muudu Baara, bu dee Assis Abo ak tout le monde, Matar ak ñëpp, ah sëñ Xaadim, amul kenn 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 koo xamee ni doye dal na bis bi. Kenn ku ne jàpp na bis bi. Sant nañ bu baax a baax seeni taxawaay. Kenn ku ne togg na indi, kenn ku ne jël na alalam, kenn ku ne def na lu neem ngir def ci bis bi, ngir barkeeloo ko, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kenn waxu ko dara nag ne ko lii moo la war wala len moo la war, waaye ñoom seen coobar bopp ñoo xool ni ñoom dañuy sant Sëriñ Baara. Ku ca am sa 2000, ku ca am sa 10 000, daat ni ah lii de dama ko bëggoon a barkeeloo, ah ma ni ko demal nga jënde ko ndox wala nga jënde ko café wala nga jënde ko nangam, ngir kat da ngaa bëgg a defal sa baay mbaa da ngaa war a defal sa maam, kon nag barkeelu ko noonu. Lii itam maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal. Ak njaboot la goo xamee ni njaboot gu yaru, njaboot gu topp, njaboot gu amul benn problème. Maa ngi leen di seedeel bu baax a baax. Séquma ak ñoom lenn lu dul sëñ Bara rek, sëñ Cheikh Thioro rek laa séq ak ñoom. Ah, respecté naa leen bu baax a baax, waaye ñëpp jox ñu ma cër bu wér a wér. Ah, ndax ñoom waxuñu defuñu lu ma leen di yabe, waaye gisuñu ko itam ci man. Kon maa ngi leen di sant, di góor di jigéen, maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke sëñ Bara ngeen yëg ak jàmm. Waaw, ah ci tey nag, comme njaboot gi dañoo war a ñibbi, loolu moo tax nag kaddu yi nga xamee ni maa ngi ko waroon a wax, man sama wax moom du waxant. Ah, maa ngi bëggoon a jël aw waxtu woo xamee ni waxtu laa wax de, wala waxtu genn wàll woo xam dinaa ko wax. Ah, kon man sama discours man day leer. Lu baree bari jëmoon na Cheikhul Khadim, lu baree bari jëmoon na itam wirdul maaxuus bii ñuy nekk, ak itam xasida yi ñuy jàng nii, bëggoon naa cee laal bu baax a baax. Waaye nag Serigne Cheikh Bara daggil na ma, kon man tey damay raay rek, sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ñëpp nañ góorgóorwaat bu baax a baax. Ab taalibe, ab taalibe la. Jëmmi Sëñ Tuubaa dénkaane woon na wax bu wér a wér a wér wér fi nga xamee ne fi la féete. Li ko ñor mooy Yàlla rek, li ko ñor mooy Rasulullahi rek. Alxuraan bii mooy téeréem, Rasulullahi mii mooy yonenteem. Fa la déclaré woon daan ni képp koo xam umpale na samay mbir, na xam ni fii laa nekk man Cheikhul Khadim. Leeral taalibe yi yëpp. Ba taalibe yi ñëwee bi ñu sanc Touba ba Daaru Salaam, Sëriñ Touba dafa yónni sëñ Ablaye Jaw ne ko demal ma Daaru Salaam, boo demee waxal ma taalibe yi nee leen képp koo xamee ne bi muy ñëw ci man addunaa tax, fa yàqum na départ dem yoonam. Bu fekkee àllaaxira tax, fal yàqum na départ. Bu dee àdduna ak àllaaxira itam moo tax itam, fal yàqum na wéy. Bu fekkee Yàlla kese rek tax nag, fal yuqim na fas yéene sanc sa dëkk, Yàlla rek lay àndal. Kon muy tawxiid bu leer naññi boo xamee ni taalibe yi fi ñu war a nekk mooy Yàlla rek, mooy Sëñ Tuubaa rek, lii rek ko ñor, amaatul feneen fu mu nekkaat, ndax léppam jox na ko Yàlla, léppam jox na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fi nekk tañ bañ a waru ba nopp seytaane bëgg ñoo war, wala influence bi tanasur bii bëgg ñoo départal, nañ bañ xam ni Tubaab yi ñi ngi ak seeni calcul, noon yi ñi ngi ak seeni calcul bu baax a baax. Chaque jour nag ñi ngi sànni défi wala di xool ba xam niveau fan la toll. Nit ñi Sëñ Tuubaa lañ am, lu gën Sëñ Tuubaa mënoo ko amaat feneen. Loolu dañ koy gëm nag, dañ koy gëm te doxe ko. Sëñ Tuubaa rek a fi nekk, wallaahi alazim. Bis bu raxee Sëñ Tuubaa leen baa ñu wàcc ko, na la leer na ñun perte nañ àdduna, perte nañ àllaaxira. Ndax àdduna doo am la la ci gënal, ci ab coono rek ngay nekk, ndax fii kabadin lañ ko bind. Waaye àllaaxira itam ëllëg doo am dara. Sëñ Tuubaa dong Sëñ Tuubaa. Nañ delluwaat ci sëriñ bi, gëmaat sëriñ bi, bañ ko yemaleeg lenn. Waaye du doon ay wax, waaye jëf lay doon, waaye melokaay lay doon yoo xam day sax. Tuubaa gi booy dox da ngay jàpp ni fii nii ab julit nekku fi ba ab murit di fi nekk. Te gis nga ab murit bala moo nekk murit faaw day nekkub julit, waaye day nekku aji gëm itam. Ndax lan? Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Faaw nga xam Yàlla. Ñu baree bari na xamuñu Yàlla, amuñu tawxiid, nekk ci turu Yàlla, buñ génte rek jàpp ne yegg nañ, fekk seytaane ma nga ñoon ci biir. Jangal jàng Yàlla ba xam ko, ba noppi itam nga gëm Yàlla bu wér a wér, soo ko mën a yegg ci beneen point bi nag. Kon tawxiid mooy gëm, waaye nga pratique ko l'islam bi, soo ko yegg ca yoonu murid nag, te mooy al ihsaanu. Porte bii ngay jaar, jaaral deuxième porte, troisième porte nga yegg, waaye kenn mënut a tëb tëb rek nekk yoonu murid. Am murid julit lay doon. Ban julit? Julit plus, julit plus bu baax, julit bu sell, kooku mooy ab murid. Kon nañ taxawaat, góor góorluwaat bu baax a baax ci ñi nga xamee ni sañees naa ko wax ci ñoom, ngir ñu jàppaat Cheikhul Khadim mii nga xamee ni amuñu kenn ku dul moom, te fi mu ñu teg itam fu leer naññi la. Taalluq nag mooy nga wékku ci sëriñ bi, sëriñ bi nangul la. Mooy wa man wasala bi waasilin wasal, amma wa man wasala bi aksihin fasal. Képp koo xamee ne maanaam bopp train bi jëmi wa ko bi jàpp na ci, su bopp train bi dem di yóbbaale la. Waaye buñ ko wekkee te yëgoo ko nag, train mën naa dem ba sotti doo xam itam yaa ngi dem wala di nekkoo fenn. Kon nag nañu xoolaat ci fi ñu jëm. Sëñ Tuubaa yaatu na, waaye dalaa waxoon na na nga tànn bu baax a baax fi nga jëm. Boo ci amee ab sëriñ bu xaw a départ tuuti, wax tamit rijaala xabla soxba, waaye bul ànd ak ku dese de, bul ànd ak borom xemem de. Waaye nag ku dese tey nga ci ay problème ngay dëkk. Ab sëriñ bu ànd ak ba xaw am problème, ci problème ngay nekk. Waaye boo xam bëgg-bëgg la itam, xemem teef rek, faaw nga am problème. Nañ tànn yëf yi xam Sëñ Tuubaa rek ay Sëñ Tuubaa. Waaw, bu baax a baax ñu topp ko, ànd ak ñëpp li nga xamee ni moom lañ Sëñ Tuubaa digal ñu nekk ci. Kon nag jëmmi sëriñ bi lu leer naññ la digle, lu leer naññ la wax, waaye teg na ko itam ci ay illa, waaye teg na ko itam ci ay profil leer naññ. Def taalluq bi nag mooy jaayante. Jaayante lan? Al mubayaatu bi jaayante woon moom dong lañ def taalluq ci Sëñ Tuubaa. Xam nga daa digal da ne amara jamii al mutaalliqina wal mutaalliqaat, ñëpp ñu lan ñu daa di dem jël ci wirdul maaxuus. Waaye nag dafa mel ne tarxiib la, mais nekkul ni par force, parce que wird bi nekkul rek da lay may taalluq Sëñ Tuubaa. Al mubayaatu da la koy may, al hadiya, al xidma, waaye itam al mahabba da lay may taalluq boobu Sëñ Tuubaa. Sëñ Mbàkke Buso leeral na ko ci ay yoon yoon yu bëree bëri. Kon li ma bëgg daal, aju gi ñu aju Sëñ Tuubaa nay dëgg, na leer naññ, te itam lañ jaayante ñu man ko ne ko lii laa jaayante ak yow, la nga jaayante virgule bu mu ca dañ, la nga mënut nag moom bu ko jaayante, ndax ëllëg soo xasee ba Sëñ Tuubaa ne ko loo ma digal ma def, loo ma teral ma def, digle Sëñ Tuubaa mooy Yàlla ak Rasulaay lam tere. Kon nag lépp loo jëf rek leer na la yaa ngi wor sa bopp, te ànd ak kilifa gu toll Sëñ Tuubaa nag kenn waru koo wor ci jëf, kon yaa ngi nax sa bopp. Kon nañ taxawaat góor góorluwaat bu baax a baax. Lii maa ko sofaat tuuti rek ci dagg bi nga xamee ni Serigne Cheikh Bara la daggi woon na ko. Maa ngi jéggulu lépp lu doon séntu ci man te andiwuma ko, mbaa kàddu yu dëng, mbaa yu jamat, wala yoo xam tegul ci aw yoon, maa ngi koy jéggulu ngi jëm Sëñ Tuubaa. Sama discours bu ma ko waxoon 1h30 lay ware. Maa ngi jéggulu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.